N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Si MC Baye Mbaye Niass, li mu wax ci Adji Sarr, loo ci xalaat? Il a été aussi proche de Adji Sarr.
Laaj naa ko Adji Sarr, mu ne waxul dëgg.
Nga avocat Adji Sarr, ndax mënoo fi toog ne audio boobu xamoo ci dara.
Adji Sarr, sequ naa moom ay audio. Xam nga lu ma seq ak moom? Juge bi oo ko comme après ma taxaw ko lu ma mën def ko.
Si MC Baye Mbaye Niass, li mu wax ci Adji Sarr, loo ci xalaat? Il a été aussi proche de Adji Sarr.
Laaj naa ko Adji Sarr, mu ne waxul dëgg. Bu ne weddi naa sëriñ bi. Dafa duma avocat audio waay.
Mais réeréwu leen yéen ñaar.
Mais Adji Sarr gëj naa koo dégg.
Proche de Adji Sarr.
Laaj naa ko Adji Sarr, mu ne waxul dëgg. Bu ne weddi naa sëriñ bi. Dafa rus, sëriñ bi rusloo na ma. Nee na xëy na day dóor kat la, day wax loolu pour gars yi xëcc ko fee jox ko dara, te yaakaar ne xëy na pour ñu nañu ne Sonko day nekk président ëllëg.
Mais
Réeréwu leen yéen ñaar.
Mais Adji Sarr gëj naa koo dégg, déglu ma. Adji Sarr dëggul sama kër. Adji Sarr du ma xëy chaque jour wax ak moom. Client yi dañoo bëri. Adji Sarr daan xanaa comme client.
Mais
xanaa kon ma ñàkk fayda.
Mais nag ñu terminé ci loolu. Donc Baye Mbaye Niass, li muy wax loolu yëpp amul.
Waxul dëgg.
Ah.
Mais bu doon dëgg la du ko wax, ndax yow ki la yaakaar yow jébbalu ci yow, xanaa doo dem contre ko kam di ànd ak ki mu accusé. Loolu yow sa xel, sa intelligence may mun a mayu la loolu. Ñu ñëw jox la bopp ànd ak alaxira, jébbalu ci yow, yaakaar la, nga taxaw naan complot laa nekkul ci dëgg ak diwa nekk ci dëgg ak. Est-ce que loolu yow boo dee gor di sëriñ di ko def sa taalibe, kenn mënu koo def. Ñoomee la def, am na lu tax. Am na ñu boobu sëriñ waaye xaalis leen mën. Attention, Adji Sarr laa dem laaj ko li ma dégg, mu ne ma sëriñ bi waxul dëgg. Barke alxuraan la ma.
Kon dafa weddi sëriñam.
Mu ne ma Wedd naa ko. Sëriñ bi rusul na ma, toroxal na ma, parce que moom lu may waxee moom lii mu sos.
Mais réeréwu leen yéen ñaar.
Mais Adji Sarr gëj naa koo dégg, déglu ma.
Mais
Adji Sarr dëggul sama kër. Adji Sarr du ma xëy chaque jour wax ak moom. Client yi dañoo bëri. Adji Sarr daan xanaa comme client.
Mais
Attention, Adji Sarr laa dem laaj ko li ma dégg, mu ne ma sëriñ bi waxul dëgg. Barke alxuraan la ma.
Kon dafa weddi sëriñam.
Mu ne ma wedd naa ko. Sëriñ bi rusul na ma, toroxal na ma, parce que moom lu may waxee moom lii mu sos.
Yéen a seetaanandoo ñaari vidéo yii, ban nga ciy gëm? Ci Yàlla suñu réew mi, ay magi jëmm am tur, am accès ci plateau télé yi. Tey nga dem ci télé bi, suba nga dem ci télé bee, la ngay wax fee méngoowul ak li ngay wax fee. Ñu ni da ngay yëngu ci yoon, jàggul dara nga ne Adji Sarr gis naa ko, nee na sëriñ bi waxul dëgg, day sos. Deful 15 jours nga toogaat ci beneen plateau nga ne Adji Sarr gëj naa koo gis, man duma avocat audio. Léegi ñaari vidéo yi, ban nga ciy gëm? Li ñuy wax rek, Sénégal dem nañ ba léegi nit ñi toll nañ ci fen, di fen ba gëm seenu fen, di fen ba gëm seenu fen. Dem nag ci réew ba soo toogee ci plateau sooy wax, même boo waxee dëgg suñu ne waxul dëgg. Dem ba yow si boppam xam nga ni li ngay wax gëmoo ko, yow si boppam xam nga ni li ngay wax nit ñi gëmuñ ko, mais amoo pexe, amatoo benn pexe, parce que dugg nga ci loo xamante ni si pour nga génn ci du yomb. Dem ba sa dund li ci des, li nga weesu moo ëpp li ci des, Yàlla rek a xam. Nga continuer ci li nga doon def, ndax lan? Xaalis. Ndax lan? Am na koo contre, am na koo haine. Nga dem a dem a dem ba surux ci biir. Ay waay, fu réew mi jëm? Buñ demee ba nga xamante ni si ñi nga xam ñoo waroon a nekk référence ci télé yi, ñoo waroon a nekk référence ci société bi, dàq wax lu dul noonu, dàq manipuler ay doomu aadama, doo dem ba da ngay dem ba doo gëm kenn. Réew mu mel noonu fan la jëm? Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Waaye lii xam naa ni ndaw yi ëllëg yi yërëm naa leen, parce que ñii ma gis nii, ñun ñi ay avocat lañ, ñii ni ay juge lañ, ñii ni ay journaliste lañ, nga xamante ni si dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a defar société bi, ñooy màbbal société bi, ñooy yàq société bi, ñooy yàq jikko yi. Ndax dem nañ ba léegi dañu jël réew mi banaliser fen, banaliser wax lu dëgg, banaliser sos. Te sos dafa doy waar, surtout lu toll ni ah ñu ni diw dafa violé diw. Audio bii ñëpp déggandoo nañ ko, ñëpp déggandoo nañ ko. Te nag mu ngi artu nag di dox ci maayanu nit ñi, di leen gëmloo ni audio am na audio yu ñëwaat, waaye loolu dëgg, parce que nañ leen déglu vidéo bii.
Mais nag def nga ak
Mais par contre may leen ma tuuti foofu. Am na yeneen audio sax yu gën a garaaw yoo xam ni Ay personnalité lañ fi tudd, ay kilifa, ay Bougane, ay Aly Ngouille Ndiaye, ay El Hadji Diouf. Dégg naa ci yu am ñu ma wax.
Waaw, tudd nañu.
Ay Françoise Hélène Gaye.
Mais
May ma tuuti, may ma bu ma kenn dog ci loolu.
Waaw.
Dama ni dégg naa. Xam nga yooyu yëpp bu mu ñu bett, ndax coow li yëpp, xam nga lu ko waral? Am na ko war a wujji fan yi.
Dégg ngeen wax ji, xam ngeen ni wax ji ku koy wax am na looy préparé, am na loo sentir ni mu ngi ñëw sa kaw. Te ku mel ni sëñ Bara Ndiaye, dama ko déggoon mu wax ni am na ci kenn ci ñoom mu ngi toog ci plateau télé yi naan Adji Sarr lu mu wax dëgg la. Mu ne ngelawaay na fexe ba bu audio yi may dégg génnee na continuer wax ni Adji Sarr lépp lu mu wax dëgg la. Te ku dégg waxam ji nga xam ne mu ngi dox ci maayanu nit ñi, moo ngi dox ci maayanu Sénégalais yi, di leen gëmloo ni leen am na ay audio yoo xamante ni tudd nañ ci ay personnalité, mais du dëgg. Sénégalais yi nag dofuñu, nelawuñu, xam nañ lu xew. Duñu ay dof, ay boroomi xel lañ. Te képp ku toog di wax, am na junni junni personnes yu lay seetaan, ñoo la ëpp xel, ñoo la gën a muus, ñoo la gën a xam lu xew. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax ni ngeen gën di wéy di abonné te bës cloche notification bi ngir ngeen di mën a jot suñu vidéo saa su ne. Jërë ngeen jëf.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.